أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وصلى الله وسلم على من لا نبي بعد، سيدنا مولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه ومن اتبع بإحسان إلى يوم الدين. Mbokk yi nga xam ne yéen a ànd ak ñun ci seen site Sen TV, fa tabaarakallah, amoon nañu mbégte lool ak kontaante biñ Yàlla mayaatee kartan ak man pour ñu dellu siwaat fii, ñu àndaat ak yéen, ñuy bëggalante ci fàttali konte. Loola moo tax kenn ku nekk ci yéen fa mu nekk ñoo ngi ko fay fekk, ñu koy séddale juróomi baat yu bàyyi ko suñu jëmm ju xeebu gi jëm ci seen jëmmi teraanga yi. Ñu ñaan Yàlla, Yàlla na nangul nu sunu jaamu te jéggal nu sunuy bàkkaar, musal nu ci bekkoor, mu ubbil nu buntu xéewal ak naataanga, mu defal nu tawfiq ak taysiir. Fa tabaarakallaahu, feebar bi nga xam ne moom moo lëmbi àddina bi, rawatina fii ci biir Sénégal, nu ngi ñaan Yàlla mi ko fi indi woon, Yàlla nañ ci musal te mu jële nu ko fi, remplacer nu leneen loo xam ne mënal nañ ko. Ñi nga xam ne ñu ngi tëdd ci lal hôpitaux yi, Yàlla leen Yàlla saafaara ba ñu mën a delluwaat ci seeni liggéey. Waa ñi nga xam ñàkk nañ seeni bakkan, Yàlla na leen Yàlla yërëm te teeroo leen àjjana. Su ko defee nag ñuy jaajëfal suñu téléspectateur bi Serigne Mame Bou Diop, nu koy ñaanal Yàlla na ko Yàlla dëgëral te dooleel ko, ak suñu naataangu sa Alassane Sow bi fi jóge léegi léegi. Tey nag ñëwaat naan fi pour ñu sofaat ci li nga xamante ne seen sosoon nañ ko ak yéen ci ay waxtaan yu passé. Waaye mbokk yi, bu ngeen seetloo jamono yi ñu toll, sama moroomi dong daara yi ak ñenn ci ustaas yi dafa am nu ñu jàppee diine Sénégal noo xam ne man kontaanuma ci. Fa tabaarakallaahu, ci diine bi niñ koy jaamoo Yàlla suñu boroom ak tareex yi nga xam ne mag ñi sosoon nañ ko ci. Kenn ku nekk mu ngay kepp sa moroom, kenn ku nekk mu ngay dinga sa moroom. Bu teyee ñu ne kii la, bu subaa ñu ne keexal kee la. Fa tabaarakallaahu, pourtant ne day bu ngeen delloo ci alquraanu karim, Yàlla ngi doon wax ci alquran te naan wa qaalati nazara laysatil yahudu ala shay'in, wala boog wa qaalatil yahudu laysati nasara ala shay'in, wa qaalati nazara laysatil yahudu ala shay'in wa hum yatluuna kitaaballahi kasaalika qaala lazina min qabli. Fa tabaarakallaahu, démb lu jiitu islaam di ñëw, ñaari pàcc ñoo fi nekkoon, mu di ay yahud, fa tabaarakallaahu, nga xam ne ci ñoom la Yàlla yónni woon yonent Yàlla Muusa. Beneen pàcc bi mu di ay nasaraan, nga xam ne ñoom ñoo àndoon ak yonent Yàlla Isa. Yahud yi ñu ngay xeeb nasaraan yi ba tax ñu naan nasaraan nekkuñu ci dara, nasaraan yi di xeeb yahud yi ba pare ñu naan yow nekkuñu ci dara. Pourtant kenn ku nekk ci ñoom yaa ngay jàng sa téere yonent bi mu wàcc woon ci yow, laan la gëm la woon, roy ko ci dëgg la nekk, lu mu santaane jéem ci la man, lu mu tere bàyyi lépp. Moo tax tey jii boo seetee suñ tariixa Sénégal, fa tabaarakallaa, bu teyee murid yi ñu ne tijaan yi, bu subaa tijaan yi ñu ne murid yi, yenn ustaas yi dem nañu ba mu yóbbu leen ñu joxoñ baaraam ñi nga xamee seen ñoo di shérif yi. Loola day man nekkul loo xamante ne si ne lu ma rafetlu la, nekkul loo xamante ne si lu ma kontaan la. Këru Yàlla moo yaatu, kër nag bu yaatoo fokk mu bari ay porte. Fa tabaarakallaa, porte boo ci jàpp nag ca Yàlla suñ boroom fa la jëm. Mu ngi mel ne garab rek, Yàlla mooy garab bi, Fa tabaarakallaahu, taarix wala ba yeneen Yàlla mooy banque, mooy reen bi, yeneen salaa salaam moom mooy garab bi. Su ko defee car yi ñoom ñooy këri diine yi. Bu ngeen seetloo, ñoom woote wuñu woon. Boo demee ci Masaalikul Jinaan, ku mel ni maam Serigne Touba mu nga naan: kullu wirdin yuradul murida bi hadratillahi walan yahida siwantama ila jaylaani awintama li ahmada tijaani aw li siwa min al aqtaabi is kulluhum qatan ala sawaabi kulluhum yadul muridina ila hadratillahi haysu jala wa bil istiqamati la tasxir alayhim ahadan wala tunkir alayhim abadan. Maam Serigne Touba Xaadim Rasul nee na bépp wird boo xam ne taalibe bi jàpp na ko, bu ko sellalee, mu ngi ko jëmee ci Yàlla subhanahu wa taala. Moo xam nag intama ila jaylaani nekk na xaadir fa tabaarakallaahu, wala ba mu nekk tijaan, mu ne wala mu nekk sax beneen tariqa bu dul murit ak tijaan ak xaadir, ndax du ñooñ dong ñoo fi nekk. Ku mel ne fa tabaarakallaahu, kanaa fii ci Sénégal, waaye am na réew yooy dem da nga fay fekk lu mat ay fanweeri tariixa. Pourtant ñoom ñëpp xam nañu ne Yàlla kenn la, moo tax duñ ci wóote. Kon bala ngaa nekk murit mbaa nga nekk tijaan mbaa nga nekk xaadir, dangay fexe njëkk a nekk jullit ba pare. Boo nekkee jullit nag, ci ngay nekkee taalibe bu piir. Fa tabaarakalla, ba tey maam Serigne Touba mu ngi koy wax, mu naan: tuuba li abdin muridin saadiqin bi xidmatin aw bi hubbin aw bi hadiyatin. Am na benn garab bu nekk biir àjjana, mu ngi tudd Tuuba, waaye taalibe yi ñoom ñoo ko moom. Ak taalibe nag dafay feeñ fa tabaarakalla ci bëgg Yàlla. Bëgg Yàlla, soo xesee bëgg Yàlla rek, foo na ma kër goo man di yeewoo, su boobaa nekk nga taalibe. Nekk taalibe boobu moom moo la yóbbu ci nekk ibaadu Rahman allazina yamsuuna ala ardi hawnan wa isaa xaatumul jaahiluuna qaalu salaaman. Waaye ibaadu Rahman nekkul tur, nekkul melokaan, waaye ibaadu Rahman jikko lay doon. Boo demee ci saar wi Yàlla tuddee jullit ñi, dalay limal 18 jikko. Jikko joo ci man di yore, bu fekkee ne motal nga leen, foo man di bokk, donte mbubës ngay fanaan, su boobaa ibaadu Rahman piir nga. Waaye yow soo kee yaa ngi mel noonu la neex, ku la romb nga am ci moom kilo liibar ci ay kàddu ñaaw, ba pare nga naan ibaadu Rahman nga. Ana ban ibaadu Rahman? Fa tabaarakalla, ko la maam Sidi Alaaji Maalik Si, li mu liggéey ci diine ji, li mu liggéeyal Yàlla, ñaata saawiya, ñaata jàkk, koo nga bëgg a taw fii Sénégal te nga naan da nga ko joxoñ baaraamu tuuma. Fa tabaarakallaa, Oustaz Seck, Yàlla na ko Yàlla yërëm, doon wax naan Bamba sikkul, Maodo sikkul, ku leen di sikkal yaa sikk. Maam Cheikh Saad Bouh Sérif nga xamante ne mu ngi bàyyi ko woon ci xawdu, keroog ba mu fa jógee, histoire bu gën a rëy la nga xamante ne seen am na ñu doon ne ci kër gi ay ati at, duñ mën a ñoo fexe ba gis kanam papam Cheikh Mouhamad Fadal ngir ni mu doon kaalawoo. Benn bis mu de man mën na maa dindi kaalo gi. Fa tabaaraka, histoire bi yor yor la woon. Bi kaalo gi dañee, bàyyam di ko gestu, mu ne ko: Saad bu bàyyi lii ngay def, te li ma lay digal mooy na nga génn bépp réew boo dugg, boo leen nee ndax xam nga kuy Cheikh Saad Bouh Sérif, buñ la nee waaw, na nga jàll, nga xam ne du foofu. Noonu la continuer ba ñëw Nimsaat, mu ne ndax xam ngeen Cheikh Saad Bouh? Ñu ne ko déedéet. Fa tabaaraka la mu daal fay wàcc, fekk muy réew mu bekkoor, réew mu am kiris, réew mu am feebar, réew mu am ay bandi, réew mu ñagas, lu nekk nekk fa. Mu daal di keroog samp ñaanam ba: yaa man tanazzaha bil kamali an waladin wa walidin xussa bil baqaay wal qidami bil Mustafa mujtabal Muxtaar min mudarin wa cheikhina al barsaqil maxtum sil xatami bi saaya kookin qadimin abnadin fajasin yaa tamtamtin tudamtin asaya ahamin baarik lana ardana bil baa'i min ajalin wahab lana ni'matan fiha maa ni'ami. Noonu la continuer ba ñaan bi àgg. Keroog la Yàlla daal di tàggat réew mi, tàggat saay-saay yi, ndax ment yi sax dañoo daal di jaar foofu ci ñaan boobu, déggoo fa tabaarakalla ñëpp la yor. Kooka soo bëggee taxaw ci Sénégal ak fu dul Sénégal, nga ne da ngay joxoñ baayam Cheikh Mouhamad Fadal baaraam, su boobaa yaakaar naa dangaa repp. Man daal damaa bëgg ñun ñëpp ñu daal di delluwaat doon ay jullit, doon ñu gëm Yàlla, doon ay taalibe. Na la wóor ne nag saa boo ne man de jullit laa.
Waaye Cheikh Saadu Sërif laay gëm, duma gëm Alaaji Malick Si, duma gëm Serigne Touba Xaadim Rasul, nekkoo jullit. Boo ne man de jullit laa, waaye man Serigne Touba dongo laay gëm, sama yoon nekkul ci Malick, sama yoon nekkul ci Sadbu, nekkul ci Baay Ñas, nekkul ci Maamu Limaamu Laay, nekkoo jullit. Lan la Alquran waxoon? Xam nga dane yaa ayyuha allazina amanu aminu billahi wa rasulihi wa kitaaba allazi unzila ala rasulihi wa kitaaba allazi unzila min qabl wa man yakfur billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wa yawmil axiri. Ñu ne Yàlla mu ne faqad dalla dalalan ba'idan. Dane lan moo tax mu ne yéen ñi gëm Yàlla ba pare mu ne yéen ñi mu waxaat ko, dafa ne yaa ayyuha allazina amanu, yéen ñi gëm Yàlla, aminu, waxul gëm leen de, daf ne sax leen ci gëm Yàlla. Waaw, yaa ayyuha allazina amanu aminu, yéen ñi gëm Yàlla sax leen ci gëm Yàlla. Tey nag bu ñu doon firiwaat aaya bi dañ naan yaa ayyuha allazina amanu, yéen jullit ñi, aminu, nekk leen ay taalibe. Kon niñ la def bi mu leen naan gëm yéen Yàlla, gëm yéen Yàlla man sallallahu alayhi wasallam, gëm alquran, dala yemul foofa, dala indil mboolem yonent yi. Lan moo tax mu indi ko? Pour na nga leen gëm. Mu indil la mboolem téere yi. Lu tax mu indi ko? Pour na nga leen gëm. Kon kay fa tabaarakallaahu loola doy na. Boo nekkee taalibe, pour nga nekk taalibe bu wér cëng, nga ne man xaadir laa, na nga gëm maam Cheikh Ahmadou Bamba, nga gëm ne Yàllaa ko may karaama, na nga gëm fa tabaarakallaahu kii di maam Seydi Alaaji Malick Si, su ko defee nga gëm maam Serigne Touba fa tabaarakallaahu. Su boobaa rek dangay daal nekk taalibe bu àqan, ndax nag laa na farriqu bayna ahadin min rusuli. Waru comme waroo nekk séparé diggante benn ci yonent yi, koo ci weddi su boobaa yow nekk nga yéefar. Na la wóor nag yow mi dëkk Sénégal, këru diine yi koo ci diinga rek su boobaa yow yaa jàppi sa bopp ci taalibe, waaye sa sëriñ sax moom jàppi wala ne taalibe, ndax ka nga wedde sa sëriñ da koo nawloo. Kon fa tabaarakallaahu, rawateen nag ñi nga xamante ñoo di sërif yi, kanaa li Seex maam Seex Jibi Jëng waxoon rek, ñun doomi Seex na doy nañu, ndax Seex na Saadu may nañu ngéneel ba ñëpp seen nañu ñu way koon doomi Saadibu. Ñun jox hadiya lañu xam ci doomam wala ab setam, ku wan ko doolem wala xam-xam, ragal leen wax ci Saadibu. Ku dal ci ñoom ñu yàq la, kon bur bi Yàlla mere la, te kon sawara lekk la, ndax yaa di noonu Saadibu. Noonu sharifu noonu na yonente booba génn na ci diine, kooko yàqu na ki génn diine Saadibu. Fa tabarakallahu maam Serigne Touba nag moom kenn limaali wu ko, dafa set wicc. Fa tabarakallah bañ dem yaa rab irham jamial wara, moom ñëpp na doon ñaanal maam Seydi Alaaji Maalik fi mu jaar, maam Cheikh Baye Niass léegi mu tuubloo ci ko xamante ne si nekkul jullit, kenn xamul ñaata la. Demal Nigeria, seen stade bi nga xamante ne si ne 6000 doomu aadama moo ciy dugg, bu ñu def seen anniversaire bi dafay fees ba ci biti, li nekk ci biti mooy gën a nekk, mooy gën a bari na ci biir. Pourtant yow sa sëriñ ba nga naw ba tax ngay weddi Baye Niass, mën naa am yow moom sa sëriñ amul junniy taalibe, te Baye Niass moom fa muy amee 6000 taalibe yooyu ak lu ko topp nekkul sax ci biir yow far feneen la. Kon moom Seydina Limaamu Laay Ndakaaru ko fu muy dëgg coow li awma fu ma dëkk, géej gi nangu na suñu kër yi, waaye moom bi mu ñëwee lan la wax? Géej randul ma dëkk. Kon kookee yaakaar naa ne ku ko joxoñ baaraam wala nawluwoo ko wala respecté woo ko, yow yaa nekkul dara. Ku nekkul dara nag moom fa tabarakallah du mos a nekk dara. Xoolal ki xamante ne moo di maam Khalifa Niass, lan la waxoon? Bala ñu maa xam mbetam am ci biir suuf 50 at. Bu fekkente yow may déglu na boo xamul kan mooy maam Khalifa Niass, mooy maami suñu sëriñ bu mag bi sëriñ Hadi Niass. Fa tabaarakallaahu bu noppee muy yërmande, bu waxee muy njëriñ. Yàlla nañ ko Yàlla wërsëgale moom ak ñeneen ñu bare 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 ñu mel ni moom. Konte li ma indi woon mooy ñun taalibe ñu delloo si waat suñuy xalaat, ñu ànd ak yar, ànd ak teggin, ñu bàyyi diine ji ñuy paccoo. Fa tabaarakallaahu diine ji benn la. Laa ikraha fi diini qad tabayyana rushdu minal ghayyi. Diine ji dafa jub. Maam Serigne Touba fa tabaarakallaahu ci diine islam la nekkoon. Maam Seydi Alaaji Maalik Si ci diine islam la nekk. Maam Cheikh Bou Kounta Ndiassane ci diine islam la nekk. Seydina Limaamu Laay ci diine islam la nekk. Fa tabaarakallaahu ak Cheikh Baye Niass ak keneen ak keneen ak keneen. Keneen nag koo xamante ne seen gëmoo kenn ci ñoom nga bëgg leen weddi teg fële, jàppal ne yow moom ab yéefar nga. Li la def yéefar mooy dangaa weddi xéewalu Yàlla ba nga pare nga weddi borom xéewal Yàlla yi, ndax ñooñu Yàlla moo leen xéewal seen xéewal.
Te kat dafa naan taaddusu ni'matullah shukrun wa tarkuha kufrun. Xam naa li ma ci bëggoon wax dafa sakkan, duñ ko mën a wax lépp tey jii ndax jot bi amul, te fa tabarakallahu waxtu wi ñu amoon jeex na. Dañ teg foofu suñu baaraam, incha Allah bu ëllëgee jàmm danañ mottali ci des. Ku bëgg a xam nag nu muy demee, da nga ñuy topp rek incha Allah vendredi bii di ñëw. Ñuy gërëm ñëpp, di jaajëfal ñëpp. Lépp lu jub ñu sant ko Yàlla, lu ci lentit bu leen ma ko jàppee. Dama am naqar ci Sénégal ni jàppe diine bi, man ñu bëggoon ñu bennoo, ndax Yàlla li mu santaane mooy wa'tasimu bi hablillahi jamian wala tafarraqu. In uridu ila al islah mastata tawfiqi illa billahi alayhi tawakkaltu li unibu. Assalaamu aleykum wa rahmatullah.